Asalaamaaleykum waa SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax bàyyi ngi si jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ko sakk seen, di leen baal àq, di leen baal wax, di ñaan Yàlla, Yàlla musal na si bakkan ak seytaan. Di nuyu mbokk yëpp, di nuyu borom kër gi sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Daouda, sëñ Babacar Lo, Cheikh Ndiaye, Maguette Talib, sëñ Saliou, nuyu sëñ Cheikh Boy, Mohamed Lamine, di nuyu Tine, sëñ Martin, ñoo lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Basirou Cissé, ah sëñ Cissé, ñoo lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, ah di leen ziar. Ginnaaw bi ñu leen nuyu waatee bu baax a baax. Donc fi ñu commencé information yi mooy que ni ministre de la défense bu Allemagne dafa déclaré ni di salon Bild dafa déclaré ni Allemagne dina livrer mag 400 véhicules yi mu digoon Ukraine, dina ko si livrer 26 véhicules blindés MRAP. Mais nee na Allemagne 400 véhicules la ko digoon, mais nee na nag li tax du mën a jox, du mën a jot 400 yooyu yëpp, maanaam li ko tardeel mooy que ni États-Unis moo ko autorisé wul woon pour mu envoyé ko Ukraine. Ñoo lu mu mënta doon, balaa ñu ko jox Ukraine, il fallait que États-Unis autorisé. Waaw, d'une part sax mën na nekk États-Unis moom moo jox société allemand yi pour ñu fabriquer automobile yooyu, auto blindé yooyu. Mais daal li ministère bi wax daal mooy que li ko tardeel mooy autorisation États-Unis. Aussi tamit nee na daal, nee na maximum li des, li dina ko jox 26, li des dina ko jox si 2025 bi, moom la ministre de la défense bu Allemagne bi wax. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International, moom ministère France bi yor wàllu affaires étrangères, ñu ne ko Jean-Noël Barrot, dafa déclaré ni si BBC ni benn interview bu mu doon def le 23 novembre bi, nee na alliés occidentaux yi fixé wu na, maanaam occident yi ñoom fixé wuñu ligne rouge pour matière, maanaam li nu war a jox Ukraine. Maanaam daal waxuñu ni comme bombe bi nga yor te mu mel ni nangam sangam, tudd nangam sangam, bu ko jox Ukraine, maanaam yooyu. Moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu kii bu français bi nee na amul ligne rouge, amul benn bombe bu amul benn matière ay munition boo xamante ni ñoom Europe ak OTAN wax nañ ni buñ ko jox Ukraine. Maanaam daal si li mu bëgg a wax rek mooy que ni ku nekk lépp loo bëgg a jox Ukraine mën nga ko jox, mais loolu yëpp ay waxu xuppaate la rek, ay waxu xuppaate la. Mais balaay kenn di jox munition États-Unis Ukraine, faw États-Unis jox la ndogal. Loolu moom dafa leer. Moom Barrot wax na tamit ni ñoom France dàqunu Ukraine dugg bokk biir OTAN. Nee na ñoom dàqunu lool. Nee na ñoom France ñoo ngi invité Ukraine pour mu ñëw, pour mu dugg biir OTAN si, waaye nag si cadre mu am victoire si cinq points. Moom la wax président, moom la cinq points moom la wax Zelensky. Cinq points yooyu nag actuellement nii wax ma la dara, waaye Europe li nu gën a kii si Ukraine mooy que ni corruption ba fa am, te ñoom seen kuréel yi pour nga bokk si affaire corruption moom faaw nga xeex ko sa réew ba mu dañ. Nee na daal en tout cas ñoom France ubbeeku nañu pour waxtaan nag seen alliés yi, pour ñu waxtaan ak seen alliés yi ak Ukraine, ñu mën leen a Ñu gën a liggéey si jàppante, maanaam si nekk benn bi nga xamante ni ñoo ngi ko nekk benn pour gën a jàppale Ukraine. C'est SM Info International. MGB, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ba léegi bokk na si information, Volodymyr Zelensky dafa ni bëgg-bëggu Poutine balaa le 20 janvier, ñoom force de défense yu Ukraine yi xam nañ ko, ba tax na actuellement nii ñoom actuellement nii xam nañ le jour boobu lu am important la si Vladimir Poutine. Ba tax na nee na actuellement nii contrôle bi nga xamante ne nii waa Russie ñoo ngi koy wax, neen loolu du réalité, maanaam loolu daal du dëgg, neen loolu amul, moom la Zelensky koy wax. Aussi tamit leeral na ni force armée yu Russie yi ñoo ngi jànkonteeg ay perte yu bëree bëri ci front bu région de Kursk bi. Sëñ Cheikh Bara, maa ngi sëñ Cheikhouna Bara, maa ngi lay nuyu baax di ziar. Ba tey bokk na ci information, Valery Zaluzhny, moom ancien commandement bu Ukraine te mu nekk ambassade Ukraine Royaume-Uni, maanaam actuellement ni moo nekk ambassade Ukraine biir Royaume-Uni. Moom dafa def benn kii moo ko invité woon benn journal Ukrainska Pravda, benn journal la moo ko doon def ak moom benn interview. Moom mu ni OTAN parewul pour jàkkaarloo guerre ak Russie. Nee na seen arsenal missile yi ak seen drone pays alliés yi bokkul ak capacité complexe militaro industrie Russie yi. Nee na moo tax ak actuellement ni OTAN pareegul pour xeex ak Russie. Waaw, ndaxte cap industrie Russie yi li ñuy yor seeni drone ak seeni missile, nee na OTAN ak ay alliés, maam alliés OTAN yi amuñu ko. Aussi tamit nee na question wu OTAN pare pour repousser attaque wu 200 cibles yu Russie yi, il faut ñu yokk ko, il faut ñu yokk ko am mois de novembre. Actuellement ni li mu nee na toll nañ ci 300, moom la déclaré, maanaam ay cibles Russie yoo xamante ni ay missile la, fu ñuy dóore ay missile ak yooyu toll na ci 300, moom la déclaré moom Zaloujny. Te nee na OTAN yi mu am actuellement toll ay 200 lay toll. Ba tey wax na ni xeex bi ñuy xeex di fournir Ukraine dafa nekk loo xamante ni lu cher la, maanaam dafa bëgg a wax ni munitions yi dafa cher, dafa cher. Nee na quantité moo tax quantité yi ñu koy limité. Nee na même temps ancien commandant chef de force armée ukrainien bi wax na ni lii dëgg mooy que ni am muy Grande-Bretagne, autre pays ak beneen pays tamit actuellement ni mënul jàkkaarloo Russie xeex. Waaw, mais rek am na information yu génn ni actuellement ni Grande-Bretagne taxaw na pour guerre bu fekkee ni Russie dafa laal seen benn allié OTAN. Mais Zaloujny li mu wax mooy que ni actuellement ni muy Grande-Bretagne ak réew mu mënta doon ci allié OTAN yi pareegunu pour jàkkaarloog Russie. Aussi tamit am na benn commando, am na benn haut gradé mu nekk ci OTAN, dana wax ni Russie ñun ni ñuy gën a yéexee bu fekkee dañuy dal ci kawam, maanaam nan dal ci kawam, mais bu fekkee actuellement nii ni ñuy gën a yéexee rek Russie dooleem dafay gën a yokku. Haut gradé boobu nekk OTAN waxoon na lu mel noonu. Ba tey bokk na ci information, Vladimir Poutine signé na benn loi pour tere képp kuy adopté doomu Russie, maanaam lii moom yàgg na koy wax mooy que ni doomu Russie ñuy nangu étranger di leen adopté ak yooyu. Mais actuellement nii génne na loi boo xamante ni dafay tere loolu ak Ak changer sexe aussi tamit tere nañ ko biir Russie. Loi la boo xamante ni tey Vladimir Poutine moom moo ko génnee, signé na décret boobu. Léegi nag moom Vladimir Poutine bi mu ko signé, tegaa na si leneen, mooy que ni képp koo xamante ni jàpp nañ ko si, moo xam nga jël sa doom di ko jox occidentaux yi, di leen ko jaay wala lu mënti doon daal, nee na amende bi dana dem ba toll ci 5 millions de roubles. Képp koo xamante ni aussi tamit refusé nga, maanaam nga yor sa doom ba pare bàyyi ko si, maanaam nekk adolescence quoi, dundaloo ko, toppatoo woo ko, nee na aussi tamit loolu interdit. Maanaam daal dafa bëgg ñàkk réewam ba le fait que mu bañ ñuy maanaam nit di ñàkk ba tax muy joxe doomam wala muy jaay doomam. Nee na aussi tamit képp koo xamante yore nga sa doom, téewoo ko ni mu war, nga bàyyi ko si àll bi ba nu jàpp ko, ba ñu xam kan mooy papa mag yaay, bu boobaa dinañ teg daan ay parents am. Aussi tamit tegaat na beneen loi moom Poutine, nee na képp koo xamante ne da nga falsifier ay documents, moo xam muy koo xamante dafa ñëwee ñëw bu jaarul yoon, ñu fexe ba dugal ko fa te ni mu duggee jaarul yoon te mu jaarale ko ci ay kayit yu leer, nee na kooku buñ ko jàppee amandam dana dem ba toll ci 60 millions de roubles. Ba tey bokk na ci information yi, moom ñoom parlement européen yi ñoom dañu wax waa Allemagne pour ñu envoyer seen missilu Taurus. Ñoom Allemagne seen missilu longue portée Taurus yi, nee nañ ko envoyé Ukraine. Nee loolu bu fekkee ne nekk na lu am, dana nekk mesure boo xamante ni dana leen yóbbu ci escalade ñoom ak waa Russie. Benn journalu Francfort moom moo wax loolu. Mais parlement bu européen daal ñoom li ñu bëgg mooy que ni Allemagne envoyé missile Taurus am yi mu yore te Ukraine di leen ko laaj boobu ba léegi ñu bañ, ndaxte ba ni autorisé sax ñoom Allemagne dañu lànkoon ni ñoom bokk nu si ñi autorisé seen missile longue portée di Taurus biir Ukraine. Loolu daal moom mooy position parlement européen yi. Aussi tamit am na benn interview boo xamante ni def na ko di laaj ne loolu bu nekkee da nekk benn bénéfice large soutien boo xamante ni dana indi changement si dana maanaam loolu bu fekkee ni ma nee na maanaam bu fekkee ni changement am na si élection yi ñu jëm, bu boobaa dana nekk loo xamante ni soutien bu am solo boo xamante ni fédéral allemand yi dinañ ko def ñoom bu fekkee ni maanaam comme mooy ñi doon wax ni ñoom bu nu gañee élection yi dinañ envoyé missile Taurus yi, dinañ envoyé missile kii Ukraine. Maanaam ki ko déclaré woon mooy Metsola si benn interview boo xam ne doon na ko def. Ñoom loolu la ñu waxoon, moo tax journal bi ñëw si document boobu ni bu fekkee ni Metsola gagné la, dana nekk kii bu avantage su pour jàppale Ukraine si missile boobu. Mais Lavrov moom daf si dëgg tànkam ni loolu moom du am ak actuellement nii fi mu tolloogum. Ba tey bokk na si information yi, Vladimir Zelensky dafa wax ni am na yaqin que ni guerre bi mën na jeex si 2024, si 2025 bi ñu jëm. Nee na looloo tax Vladimir Poutine teg plan bi nga xamante ni teg na ko. Looloo tax mu teg balaa 20 janvier mu bëgg lijjanti raison de course. Mais loolu nekk na loo xamante ni nii du mën a nekk, ndaxte actuellement nii information yi génn ak li am du benn. Loolu nag mi ngi ko déclaré moom Zelensky si benn troisième conférence internationale céréale bi doon am biir Ukraine.
Ba tey bokk na ci information yi, nee na Europe benn menace crise gaz bu mag mi ngi leen di yoot, te dara warulu ko lu dul li nu génn ci gazu Russie bi di commencé di utiliser seen réserve stockage bi. Te nee na nu gazu Russie bi, nee na li tax ñu génn ci mooy tension géopolitique bi nga xamante ni am na, ba tax na prix gaz bi actuellement ni dafa augmenté ba 45% ci année bi. Bloomberg nag moo bind loolu. Bloomberg journal, benn journal allemand la, benn journal allemand la. Nee na source bi ba léegi am, nee na am na benn source boo xamante ni li mu indi, nee na pour seddu Europe bi actuellement nii mi ngi gën a fort. Nee na augmentation maanaam li ñuy laaj ci gaz mi ngi gën a yokku, te nee na aussi tamit sedd bi mi ngi gën a fort, ndaxte gaz bi dañ koy utiliser ci chauffage yi ak nee na situation aggravée tamit. Nee na dañ koy, nee na gaz yi dañ koy soxla ci chauffage yi, surtout sedd bi nii ni mu gën a métti. Moo tax nee na situation bi Europe actuellement mi ngi gën a aggravé. Moom Bild moo wax loolu. Surtout nee na produit, nee na actuellement nii utiliser, nee ñi koy gën a yëg, nee na problème mu gaz boobu ñi ko gën a yëg bokk na ci Allemagne, comme ni mu ko yëgee woon en 2022. Nee na jafe-jafe yooyu daal Allemagne moo koy gën a yëg. Moom bi li ma wax loolu. Ministre de la défense bu Russie nee na seen force aérien yi dañu détruire drone Ukraine yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon dóor ci biir Crimée. Nee na waa Ukraine yi ñoo doon def affaire terroriste biir Crimée, mais drone yooyu dañ leen seen système de défense yi ñoo leen yàq. Nee na aussi tamit territoire fédération Russie tamit déjoué nañ fa ay force, seen force défense yi kii nañ fa, yàq nañ fa ay drone yu bëri yoo xamante ne ni mi ngi jóge woon si seen noon yi di Ukraine. Mais neen affaire terroriste yooyu yëpp nga xamante ni Ukraine mi ngi ko doon jéem foofu, dañ ko déjoué. Maanaam waa Ukraine li nu bëggoon si drone yooyu mujjul antu.